Salaamaaleykum. Iran ak Amérique tey mujjee nañoo daje fële ca Oman, ginnaaw bi nga xamee ne waroon nañoo daje ci Turquie te Iran lànkoon moomu ndaje, Amérique mujj na ko cay fekk si. Léegi nag li am mooy ministre affaires étrangères bu iranien bi moom génn na wax ginnaaw biñ dajee mi amee, mu wax ne rek daal mujj nañoo ñoom exposé seen ay point de vue yi, seen ay gis-gis ci mbir mi yépp. Mu wax ne nag ginnaaw bi nga xamee ni abordé nañ daal li nga xam ne mooy intérêt population iranien bi, mel na ne aw déggoo am na ci benn mbir, mooy que daal ne négociation yi war naa mën a continuer. Bu fekkee ne nii la continuer di positif jëm, war naa mën a continuer di am. Mu dolli ci nag daan nekkoon lii mënees na ko woowe nouveau départ, waaye nag manque de confiance bi nga xam ne ni dox na ci seen diggante ñoom ak américains yi mooy défi bi nga xam ne nii daal moo nekk ci seen diggante. Maanaam ab défi la boo xam ne ni moom dafa mel ne rek nekk na ci mbir mi, ndax xam naa ne bu ñu fàttalikoo ba muy passé seen jote bee ñu mujjee jote, mooy bi américains yi di attaqué fële ca Iran, wala boog israéliens yi ba ñuy attaqué fële ci Iran, mel na ni ci ay jamonoy négociation rek lañ nekkoon booba. Te loolu nag moo jur xëy na manque de confiance bu bari bi nga xam ne ni am na ci seen ay diggante. Moo tax it mu daal ne yoon bii nga xam ne jël nañ ko bii yoon daal, bu fekkee ne continuer nañ ci négociation yi, dana gën a leer, maanaam danañ ko jël ci yoon bu gën a leer ci seen négociation yi pour daje yi nga xam ne ni dana amaat ci seen kanam. Ñoom it liñ bëgg, ñoom Iran yi, mooy sanction yu bari yi nga xam ne Amérique mu ngi leen koy teg, mu tegg ko, ñoom ñu bàyyi dara ci nucléaire. Moo tax démb am na benn chef ci armée iranien bi ku ñuy wax Abdourahim Mousavi, moo doon wax ne ci guerre 12 jours bi, ginnaaw bi mu passé, Iran ñoom dañoo shift, maanaam dañoo soppi seen aw doxalin ci seen ay armement, maanaam léegi au lieu de défensif, offensif ci lañ nekk di def. Te nag seen négociation ak Amérique, képp koo xam ne dugal na ci mbirum missile balistique yi, ça veut dire que maanaam affaire boobu day annulé woo fa lay yem, parce que loolu duñ ko laal. Buñ ci Amérique naree wax, dañuy bàyyi même sax waxtaan bi. Mu mel ne tamit mbir mi am na leneen lu ciy nekkit, ndax calcul bi nga xam ne nii américains yi amee nañ ko ci Iran, mel na ne xëy na dara mën na ko changer. Muy lan? Muy ay radar yoo xam ne nii dañuy wax ne Chine moo ko yónnee Iran. Radar yi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la chinois yi yónnee fële ca Iran, dañuy wax ne mën naa détecter loo xam ne nii sori na comme 700 kilomètres par exemple, missile wala boog benn avion de guerre wala lu mën di doon loo xam ne nii sori na 700 kilomètres, mën na ko détecter. Loolu nag ñu wax ne daal mel na ne bëriwul woon wala bokk amul woon, bokkul woon ci calcul bi nga xam ne nii bokk na ci li militaire américain yi di calculer ci Iran. Te loolu chinois yi wax nañ ne yóbbu nañ ko foofu. Te it nag bokk ci mu nekk radar bu mobile boo xam ne nii même ginnaaw buñ ko détecté fenn, pour que déplacer ko day yomb, ndax ci ay lu mel ne xeetu ay oto la nekk. Pour que maanaam xam nga radar yi dafa bokk ci li nit ñi di yàq bu ñuy toll ci waxtu xeex wala dara. Buñ détecté ne yow mii da nga am ay radar fenn, dañuy jéem a fexe ba bokk ci li ñuy njëkk a yàq. Ñu wax ne nag bii moom déplacé ko yomb na trop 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 trop. Moo tax ñu jàpp ne daal dana changer lu baree bari ci mbir yi. Beneen mbir mi ngi nii boo xam ne ni moom tamit saa soo jàppee ne mi ngi wàññeeku rek, ay mbiram gën a yokk, muy Jeffrey Epstein, Jeffrey borom île bi. Jeffrey moom dafa mel ne sax européens yi léegi liñ commencé di def mooy daal di commencé di ci tudd Russie, parce que ba Russie moom moo ñaaw ndey ba lépp loo xam ne nii xamoo foo koy bokk rek bokkal ko ko moom, ndax moom sagam ba éliminé nañ ay média ak léppam ba munta weddil boppam daanaka, wala boobu jafe na mu weddil boppam ci seen ak yi ñoom dañuy jël lépp rek jiñ ko ko. Waaye nag ñëpp xam nañ Jeffrey Epstein ku mu doon liggéeyal ak fan la gënoon a jege, wala boog au moins ci documents yi sax da ngay gis ne mi ngi doon dajeeg certains nit ñoo xam ne ni xam nañ ñooña fu mu doon. Boo bokkut ci yenn cercle yi, mënoo def yenn jëf yi. Moo tax Jeffrey li mu doon def mënut a nekk ay jëfam moom kese, mais ab état képp moo mën a nekk ci ginnaawam. Te it ñëpp am na ku ñuy joxañ baaraam, jàpp nañ ne moom la. Ñooña sax dëkk bu ndaw boobu noonu sax ñoom seen njiit la génn, Benjamin Netanyahu. Siin ñoom dañoo décidé ne maanaam bépp investissement chinois maanaam nañ ko dakkal fële ci Israël. Mu mel ne sax décision la buñ jëloon bu yàgg ci depuis 7 octobre, waaye israéliens yi xam naa ne xaw nañ ci sonn ba am na ci sax ñuy xalaat def porte plainte tuuti yenn compagnie yu chinois yi ngir yenn genre matériel yoo xam ne ni war nañ ko jënd. Waaye nag daal njiitul Chine moom nee na nañ suspendre bépp investissement boo xam ne war na am ci réew moom di Israël, ndax dëkk ba dañoo jàpp ne stable, amul benn stabilité bu leen war a permettre ñu di fa def yenn investissement yi. Ci dëkk bu ndaw boobu sax nga xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee ak fu mu yem, mooy dëkk boobu noonu. Seen njiit li di Benjamin Netanyahu moom génn na di wax ci mbirum Jeffrey Epstein. Mu ne daal relation bi nga xam ne Jeffrey Epstein amoon na ko ak kii di Ehud Barak, nee na wanewul ne Epstein day liggéey pour Israël wala da doon liggéeyal pour Mossad, waaye loolu contraire bi lay wane. Ndax kii di Ehud Barak moom, ginnaaw bi mu perte ay élection, dafa mel ne lu nekk def na ko rek ngir jéem a Rek boroxluwaat ci yëf yi, maanaam daal xaw a mën na ko sous-estimer tuuti yi nga xam ne mooy démocratie wu Israël. Mooy nag daal frustration bu mu amee woon ci élection yooyu daal moo tax lu nekk def na ko, maanaam sax engagé wu na ci ay activités yoo xam ne nii dara légalu ci, ngir rek mën a xaw a sonal tuuti gouvernement Israël bi. Lu yi nag Benjamin moo koy wax. Benjamin nag moom mi ngi noonu rek. Khorramshahr 4, mën naa am sax ni ma ko prononcé bañ a baax, waaye mooy missile bu bees bu iranien bii nga xam ne mu ngi def coow di kenn dem ba léegi si, ndax gardien de la révolution iranien bi ñoom dafa mel ne dañuy wax sax ñenn ñi ne maanaam benn souterrain bu bees boo xam ne dañ fay lancer ay missile. Am ñu koy woowee ab quartier, am ñu koy woowee lu ne, de toute façon ñu ngi koy woowee nu ne daal. Waaye wax nañ ne ay missile yu bees yoo xam ne ni dañ ko wane, mu mel ne daal wax nañ ne explosion yi nga xam ne ni nekk na ci tête, ni ñu koy waxee, nekk na ci missile yi, dana gën a am doole par rapport ak version yi nga xam ne ni xamoon nañ ko. Wax nañ ne nag maanaam missile yi missile yu doy waar a doy waar la, ndax yu ci bale sax danañ mën a jote ji lu toll ci 2000 kilomètres. Kon daal ñu xam ne kon iranien yi inauguré nañ seen site boobu, waaye toute façon wax nañ sax ne inauguration bi dañ ko waroon a filmer, wala boog sax filmer nañ ko, waaye dañ ko mujjut publier ndax ay raison sécurité, noonu lañ ko waxee. Kon jàppale na Iran moom ba léegi si li américains yi bëgg ci moom taxawu ci mooy wàññi degré yi missile balistique yi, te missile balistique yi daa mel ne mooy kawteef ak njombalan gi nga xam ne nii moo sonal américains yi, wala bokk israéliens yi la sonal. Kon américains yi bëgg koo dakk.